Ku Samagal TV, ñu ngi tey ba léegi ñu ngi ci REIT 2021. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di ziar lu bëri.
Tribunal la.
Ahmadou Bamba Sow.
Ahmadou Bamba Sow, bii mooy ban bergerie?
Bergerie Podor le Doyra.
Fan nga jóg?
Podor laa jógee.
Da nga jógee Podor ñëw ba Thiès.
Waaw.
Ahmadou Bamba, dafa noo xamee naan la Saladam de.
Waa si Saladam exposé naa secteur, exposé naa comme invité.
Ah bon?
Waaw.
Mais Ahmadou Bamba, yow moom da nga déterminé wu ah. Na avant tout, voyage bi méttiwul, indi xar yi Podor ba Thiès, naka lay demee?
Waaw, franchement métti na quand même. Xar yi sax da ngay sentir ni c'est les premiers jours, ça a été un peu dur. Mais quand même sant Yàlla quoi. Parce que on a fait presque 12 heures de route. Parce que on a quitté Podor vers 18 heures. Presque ñu ngi fi yegg si 6 heures du matin. Donc 12 heures de route si xar et puis muy taxaw day métti, mais quand même maintenant ñu ngi retrouvé wu leur forme bu baax quoi. Waaw.
Loolu détermination boobu, lan moo ko def ci yow, chaque fois ngay bëgg a déplacé wu di ngeen di xeex?
Xam nga, passion moom, man je dis que la passion n'a pas de prix. Waaw, pour man xar moom ma gënal lépp loo gis. Waaw, moo tax mu jaral ma ma déplacé wu wone li ma liggéey. Parce que élevage, man dama naan kenn moomu ko. Et puis foo munti nekk, boo liggéey rek, bon, da nga koy jëriñoo quoi, waaw.
Yow depuis quand? Yow xam naa ni ci sàmm moom ci nga war a yaru.
Waaw, dama ci màgg.
Da nga ci màgg.
Yaroo ci.
Ça veut dire que ci waaw, ci yenn xeet ak laadum bi, lan moo la ci dugal? Transition bi, lan moo ko indi?
En fait, xam nga, boo xoolee transition bi, boo xoolee suñu xar yi njëkk yi, pël-pël yi, muy pël-pël yi, muy yalonke, muy tuwaabiir yi, dañuy am particularité par rapport ak laadum yi. Parce que tey dayoo yi ngay mën a am tey si laadum yi, mënoo ko am si xar yi la. Te franchement, su ñu demoon ba mënoon créer par exemple le système de banque de sperme, bu ñu ko mënoon am tey di ko di mën ñu gën a vulgariser laadum bi, kooku c'est vraiment un impact, day am solo trop. Waaw, loolu moom soxla nañ ko trop. Comme ça zone Fouta bi gars yi muñ koy jëriñoo.
Kii ban mal?
Kii mooy Jamal.
Jamal, fu mu jógee?
Jamal di doomu Amdan, di sët si Saloum Saloum ak César. Yaay ji di doomu Magistrat, di sët si Bachir ak Première Dame.
Kañ la jógee, fu mu jógee dem Podor?
Mu ngi jugee si Aboukan à l'âge de 4 mois.
Ok. Ba nga ko yóbboo Podor, mi ngi lay sayiral, yaa ngi def production.
Waaw, vraiment maa ngi siy liggéey bu baax, di si sant Yàlla bu baax a baax a baax. Parce que def na production ba mucc ayib ak man. Def aussi production aussi bu doy waar à Touba. Def production bu doy waar à Dakar, def ko fii à Thiès.
Ok.
Waaw.
Mais tey, est-ce que Podor am na yeneen ñoo xam ne ñu ngi ci laadum bi, ngay jëflante ak ñoom, ñuy ñëw di tëblu wala genre?
Waaw, Podor am na ñu mu siy jëflanteel, mais boo xoolee ba ci biir, daanaka man sama liggéey si biti la ëpp. Waaw. Je veux bien, mais parfois dafay des. Parce que mënoo jël par exemple mâle bu toll nii di ko jox ay kurkur. Waaw, parce que mâle aussi da nga koy valoriser. Da nga koy wutal ay jabar yi nga xamante ne vraiment lépp lu mu jur nga ni gongo. Waaw.
Parfois sax ñoom bu leen tëbee mën nañu am problème ci bu ñuy am doom. Voilà.
Effectivement, léeg-léeg ñu kii ko nga gis def mise bas, mais da ngay gis ni dañuy am ay problème pour seen mise bas yi. Donc moo tax man je préfère jox ko vraiment ay femelles yi nga xamante ni ay kakk la ñuy doon. Waaw.
Femelle yi nga àndal, fu ñu jógee?
Femelles yi aussi, benn bi doomu Feu Rouge la ak Ramassar, muy Lala Aïcha Bella, di doomu docteur Fall, waaw.
Dama gis nga yor benn genre foin, xaw ma lan la, loolu lan la?
Waaw, kooku ngooñ la, man maa koy bayal sama bopp, ngooñu gerte la ba man damay bo bay noor nawet, donc aw ma problème pour alimentation. Waaw.
Mais loolu da nga koy bay, est-ce que loolu yaa ngi koy jaay éleveurs yi wala?
Non, je le fais pour moi-même, damay bay jëriñoo ko man. Waaw.
Kon à part élevage bi, yaa ngi bay?
Waaw, maa ngi bay bu baax sax. Maa ngi bay bu baax.
Daal yow, mais côté
Fourrage quoi. Et puis fourrage bi en fait du gerte rek, même fourrage betterave dama koy def, di def luzerne aussi.
Mais kon yow côté sa côté xontu méttiwul?
Bon, xont au début métti woon na, mais bi ma demee ba jël système fourrage bi là, vraiment alhamdulilah quoi. Lenn mooy sama jafe-jafe mooy peut-être côté aliment, lu mel ni super laadum yooyu moom dama koy jëli Dakar. Waaw.
Climat bi nag ak xar yi foofu?
Oui, waaw, le climat vraiment ne m'est pas favorable à 100 %. Parce que boo xoolee facteur climat bi da ci joué trop. Maanaam ñun de novembre ba mars, xar yi dañuy nekk ci état de forme bu extraordinaire, mais bu ñu xasee ba dugg mois d' avril, mai, chaleur bi day commencé leen sonal tuuti. Boo xoolee mâle bi ëppoon na fi trop, mais bi tàngoor dugg see day commencé di rës. Waaw, ñun loolu mooy suñu inconvénient. Mais nag man sama inconvénient moom mooy yéen seen avantage, maanaam vous avez la fraîcheur, mais nag côté espace maa leen mën.
Waaw, ça c'est vrai.
Waaw, damay bay ba pare am espace bu doy.
Loolu sa avantage.
Waaw.
Léegi tey lan ngay wax ak tegtal bi, lan la numéro bi?
En fait tey ku ma bëgg a jot aussi, boo wootee sur le 77 626 55 04 di nga ma jot. WhatsApp bi c'est le 77 898 90 90.
Moom yaa ngi jaay ci ay doomam wala?
Waaw, si, maa ngi si café tuuti nag, waaw.
Yaa ngi commencé gis sa bopp wala affaire?
Non, gis naa sama bopp bu baax a baax a baax, maa ngi si sant Yàlla bu wér. Waaw.
Est-ce que am na tey benn jeune mâle bu nekk kër ga bu ko war a relayer?
Waaw, en fait jeune mâle bi waaj a relève moo nekk nii, mooy Akassa. Waaw, moom vraiment moom laay préparé pour relève bi quoi. Mu ngi si 3 mois, 3 mois yi manqué 3 jours. Waaw, il est mu ngi si 3 mois 27 jours.
Looy wax waa REIT?
Bon, REIT moom, man je suis membre du REIT.
Ok, membre nga.
Membre REIT la, waaw, je suis un adhérent. Waaw, maa ngi si REIT depuis ci nouveau bureau bi léegi maa ngi si quoi. Mais REIT vraiment dama naan vraiment macha Allah quoi, mention spéciale à Khadim Olam, mention spéciale à Papi Dieye, mais aussi dañuy remercier bureau bi yëpp ak comité d'organisation bi, parce que tey niveau bi dañ ko yóbbu fu nga xamante ni la barre est très haute. Je dis que à part Adam, actuellement ni gisuguma foire bu nga xamante ni yegg na si niveau bii nii. Waaw, franchement REIT mention spéciale, waaw.
Nu ngi lay.
Rafet nañ vraiment, kenn mu amul dara lu si nit ñi wax quoi, waaw.
Kon tur bi nga ni?
Ahmadou Bamba Sow.
Ahmadou Bamba, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Merci, à la prochaine.
Merci waa.